Mu nekk gouvernement bu Sénégal day wax yéene ji nga xam ni am na ko ci wàllu nit ñi di bay lu ñuy dunde, li ñuy bay ci dëkk bi itam ñu koy dunde. Mais question bi mooy: est-ce que nguur gi taxawee na taxawaay boobu? Foofu la question bi nekk, parce que bu ñuy wax autosuffisance alimentaire, dafay fekk d'abord ci agriculture ñu xool lan moo méngoo ak lu waa askan wuy dunde. Ceeb la, dugub la, mboq la, bele la, gerte la. Buñ ci noppee, ñu soog a xool quantité bi ñuy soxla ci mboq, nan la ñuy defee production bi. Loolu moo ñuy permettre ñu mën a xayma ndax dinañu am autosuffisance alimentaire wala déet. Bu ñu nee 3 tonni mboq la ñuy dundee ci at mi, Sénégal mën na koo bay. Fan la koy bayee? Su ko bayee, nan la ñuy accompagner baykat yi ba ñu mën ko toppatoo? Bu fekkee dañu soxla 3 tonni dugub, bu fekkee dañu soxla 3 tonni blé, daañu xam chaque année lan la ñuy soxla ci wàllu lekk. Ci li ñuy soxla ci wàllu lekk, am na ci loo xam ni usines yi ñoo koy soxla ci wàllu transformation, am na ci loo xam ni petites et moyennes entreprises, maanaam petite unité de production yi ñoo koy soxla, du nekk usine, am na ci loo xam ni consommateur bi ci boppam moo koy soxla. Yooyu yépp ñu répartir ko, xam nan la ñu koy séddalee, quantité bu nekk fan la ñu koy dugal. Bu ñu accompagner projet boobu, moo ñuy permettre ñu am une bonne production, te lu génn lu nekk dinañu xam fu ñu koy dajalee ak nan nañuy defee répartition bi. Ñu xam ni kon production bii ñu am temps la ci saytu gu mat sëkk, ci taxaw gu mat sëkk, ci def fi fulla ak rigueur. Bu ñu noppee, soog ni production bi dañu ci def wàllu transformation. Transformation la dafa yaatu. Wax naa la sànq lu individuel bi soxla, wax naa la lu unité de production bi soxla, wax naa la lu usine bi soxla. Te ñooñu soxla itam, ku nekk ci li nga soxla dafa am loo ciy jëfandikoo. Am na ñoo xam ni ci wàllu lu ñuy lekk ñun nit ñi la ñuy soxla di ci liggéey, waaye am na ci ñoo xam ni itam day dem ci aliment de bétail, am na ci luy dem ci aliment de volaille. Par exemple, ñun dañuy lekk mburu, blé lañ koy defaree, dañuy lekk mboq, dañuy lekk suuna, alors que matière yooyu en même temps dañu koy soxla ci ay aliments yu ñuy defar pour bétail ak volaille. Kon nga xam ni ñun dañu bokk li ñu soxla. Bu ñu mënta def répartition boobu ci production bi ñuy am ba tey, dafay am lu bëri loo xam daf ñuy échappé. Ci wàllu transformation boobu, daf ci am ñuy def transformation boo xam ni produit fini lay nekk, maanaam génn ci sànqal, génn ci araw, génn ci leneen ak leneen, nga xam ni da ngay jël lekk. Am ñoo xam ni dañuy defar beneen transformation boo xam ni bonbon lay nekk, wala biscuit, wala pain, nga xam ni boo noppee doo soxlawaat di toggaat wala def ndox, da ngay jël daal di lekk noonu. Am na ñuy def transformation beneen boo xam ni dañu koy mën a conserver mu am at wala 2 at, lépp ci production bi ñu def ren jii. Yooyu bu fekkee mënuñu koo maîtriser ci mboolem production bi nekk ci réew mi, moo xam soble, moo xam pomme de terre, moo xam dugub, moo xam salade, moo xam kaani, moo xam ail, moo xam xaal, moo xam saaña, moo xam blé, moo xam lépp, mais bu mu ci doon, war nañu maîtriser production bi ngir xam ni ñuy defee répartition bi ci wàllu transformation bi. Loolu la xel mën a nangu. Su ko defee, di nga xam ci transformation bi lii la nit ki soxla mën koo lekk léegi, lii la nit ki soxla da koy préparer pour mën koo lekk, lii la nit ki soxla parce que daf koy denc, lii la nit ki soxla parce que daf koy jëfandikoo naneen. Buñ ci noppee nag, soog a jublu ci loolu ñu defar ba noppi, transformé ko ba noppi, usine bi am ci, petite production bi am ci. Léegi nan la ñu koy commercialiser? Bu ko defee, état bi soog a xalaat nag ci grande surface yi nekk ci marché bi, ci grand commerçant yi nekk ci marché bi tey importé, nu ñuy mën a changer ak ñoom ngir ñu mën a jël li ñu transformé ci usines yi, ci petite unité de production yi, ci individuel yi, ngir mën koo tas ci dëkk bi ba mu egg ci cible bi nga xam ne moom la ñu soxla. Man bu ma soxlaa sànqal, xam naa fan laa koy ute. Bu ma soxlaa ail bu ñu transformé ba mu wow, xam naa fan laa koy amee.
Bu ma soxlaa gingembre bu wow, xam naa fan laa koy fekk. Bu ma soxlaa suuna bu ñu defar ba mu nekk cere ba noppi, xam naa fu ma koy fekk. Yooyu nag, bu ñu defee transformation te amuñu commercialisation bu baax, nguur gi accompagner wuñu ci jaaykat yi di jaay li ñor fii ci Sénégal aussi, dafay poser problème. Tey bari na ay jigéen yu tënku ci association ak ay regroupement. Bu ñu defee seen ay transformation ba noppi, dañuy am problème commercialisation. Dañuy dem ci ay foire di def exposition, wala ñu dem ci ay cantines yu ndaw yu ñu am di fa def seen ay njaay, wala ñuy dem ci ay xew di fa exposer. Alors waroon nañu am des grands commerçants yoo xam ne ñoo koy jël ngir def vente bi ci ni mu jaadoo. Loolu dañ koy xaar ci gouvernement bi. Liggéey bu sérieux la boo xam ne du ay wax ak ay rencontre, mais programme la, projet la, plan d'orientation la boo xam ni du caaxaan moo koy sottal. Kon xam nañu diggante production, transformation ak wàllu commercialisation. Mu des nag consommation. Léegi kii lekk, lan la bëgg a lekk bu xëyee? Pain bu ñu defaree farine, pain bu ñu defaree mboq, pain bu ñu defaree dugub, pain bu ñu defaree nebedaay, pain bu ñu defaree ñebbe, lan la bëgg a lekk? Kii lekk café Touba la bëgg a naan bu mu xental boppam, wala café Touba la bëgg a naan bu mu dëbbal boppam def ci jar? Xam na fan la koy fekk. Du caagee nag da ngay bëgg a jënd dem ci boutique bi rek, du loolu, ëpp na loolu. Mais boo bëggee jënd dem ci boutique bi, boutique bi am bi dafa yomb parce que fi muy jaar, est-ce que boutique bi day jaay paquetu café bu ñu importé, wala boutique bi dafay jaay loo xamante ni bii dañ ko transformé fii ci Sénégal, ba nga xam ne cible bi da nga koy atteindre, da nga koy laal, da nga koy toucher carrément? Ma xam ni man café gii may jënd fii lañ ko defaree Sénégal, def ko ci ay sachet, man koo consommer. Ma xam ni production bi ko defar wala unité de production bi ko defar fii la nekk Sénégal. Ci wàllu consommation bi, ñuy lekk ceeb bi ñu bayee Sénégal, lekk diw gi ñu defaree Sénégal, lekk sànqal bi ñu defaree Sénégal. Fii ak ñun consommateurs yi ñu ngi lekk, commercialisation bi dafay gën a yomb. Fii ak commercialisation bi gën a yomb, ñiy def transformation di gën a am ay revenus. Fii ak loolu mi ngi gën a yomb, production bi di gën a am demande, ba nga xam ni dootul nekk ni benn période dong la ñuy def production, mais pratiquement période yëpp dañuy def production. Bu ko defee day nekk benn chaîne de production boo xam ni bu ko nguur gi saytoo, téye ko, nit ñi di ci liggéey, di ci tedd, ku nekk di ci gis sa bopp, banques yi dañuy sawar dugal ci seen xaalis. Loolu mooy càllale gi nga xam ni mooy li tax mbay mënut a avancer Sénégal, parce que dañuy tëb tëb rek commencer suñu campagne ci wàllu consommation locale. D'accord, mais boo bëggee def consommation locale, fan ngay fekk cere bi? Cere bi fan la ñu ko bayee, fan la ñu ko defaree, fan la ñu ko transformé? Wala ñu tëb tëb rek wax ci wàllu commercialisation céréale wala produit local, mais commercialisation, ki koy def fan lay jëlee produit fini bi? Nan lay mën a séparer produit yi nga xam ni da nga koy defaraat mën ko lekk, ak bi nga dul laalaat mën ko lekk, ak bi ngay denc? Commercialisation, fan ak nan lay liggéeyee ak ñiy def wàllu transformation? Mu nekk benn xalaat ak benn plan bu sérieux boo xam nii suñu état yi di ko doxalee noonu. Production bi soog a ñëw. Ñeent yooyu, bu ñu leen bëggee xàjjatle te bëgg a def résultat, dañuy nax suñu bopp. Alors parce que ñiy woote wàllu autosuffisance alimentaire, mais lekkuñu li ñuy bayee ci dëkk bi. Kon sa yoon nekkul ci autosuffisance alimentaire, parce que bu ceeb bi nee gàdd te lekkoo ceebu Sénégal, amul sens. Parce que bu dugub nee gàdd te lekkoo dugub bi Sénégal, amul sens. Parce que bu ñebbe nee gàdd te lekkoo ñebbe Sénégal, amul sens. Li am solo mooy mboq mi, baykat bi bu bayee mboq ba noppi, du nekk di sonn di jël ay saaku di jaay marché ba, di jaay 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo. Non, dina am contact direct ak industrie bi nga xam ne moo koy jël, transformé ko, defal ci nit ki sànqal, defaral ko ci wóor, defaral ko ci sunguf, defaral ko ci leneen ak leneen. Bu ko defee, industrie yeneen yi nga xam ni dañuy yëngatu ci wàllu transformation, mel ni boulangerie, mel ni usines yi defar ay biscuits, mel ni usines yi defar ay bonbons, dañuy xam ci ban usine bu mag bi def transformation la ñuy dem jënd ji. Usine boobu dina jaay boutique yi, Dina jaay jigéen ñi defar beignet, dina jaay traiteur yi, parce que dafay fekk commercialisation bi am ouverture, ubbeeku, ndaw yi mën a créer ay entreprise di gagner ay marché ci ay quantité céréales yoo xam ne ñoom ñoo koy distribuer ci marché bi, ñoom ñoo koy distribuer ci industrie yi nga xam ñoo ko soxla. Bu ñu noppee, ñooy nekkaat diggante industrie bi ak consommateur bi, wala mu nekk diggante industrie bi ak grande surface bi nga xam ne mooy soxla produit boobu nga xam ne moom lay jaay consommateur bi. Mais ñeent yooyu mënuñu leen a xàjjatle: consommation, commercialisation, transformation, production. Bi ma mujj nag fa lay fii commencé: production, transformation, commercialisation, consommation. Mais ñeent yooyu, benn bu ci génn bu nekk, dagg nga càllare gi, dootu mën a continuer. Suñu kilifa yi xam nañu loolu, parce que am nañu ay experts, ay boroomi xam-xam yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàll boobu, ñu ciy def liggéey bu am solo, liggéey bu remarquable, ay documents yu leer yoo xam ne dañu koo teg, mais bëgguñu ci indi solution. Encore une fois, bu ñu naxante, suñu état yi xam nañu ban solution la ñu mën a indi pour dund gi yomb Sénégal. Dund gi cher na ba jéggi dayoo, lañ ci laxas xaju ci. Am réew mënta développer ñu gën a préférer importation que lekk li ñu bàyyi ci réew ma. Am réew mënta développer ñu bàyyi fa céréale ba ñu bàyyi ci réew ma di importer céréale. Am réew mënta développer lay ñor ci dëkk ba mënuñu ko conserver ba dafay yàqu. Am réew mënta développer te la ñuy lekk ci dëkk ba du lu ñuy béy ci dëkk ba moo ci ëpp. Kon xam nañu lan moo tënk suñu développement ci diggante production ba consommation. Te avantage bi ci am sax mooy ci biir consommation bi ak transformation bi ak commercialisation bi ak production bi, dafa am beneen matière bu ci génnaat, muy wàllu santé. Loolu nañ ko jagleel beneen gëstu ci suñu yeneen gëstu yi di ñëw, parce que ci wàllu santé, ngay lekk dugub bu fii lañu ko bayee Sénégal, defaree ko fii Sénégal, mu ëpp rendement ci sa santé beneen dugub bi ñu bayee bitim réew, importé ko indi ko fii, parce que du ñu compatible ak sa yaram, ak sa ay say ferñeent yi nekk ci sa yaram ak ferñeent bi nekk ci aliment bi. Parce que aliment bi ngay lekk, nature bi mu màggee, ña nekk ca nature ba di màggandoo ak moom, ñoom lay gën a jig, ñoom lay gën a jariñ ci bu ñu koy lekk que bu ñu ko transféré yóbbu ko ci ñeneen ñuy dund ci beneen nature ak beneen environnement. Moo tax ñi yëngatu ci xam-xamu bio di wax ni doo lekk ngir faju, mais da ngay lekk ngir bañ a tawat, prévention. Alors loolu daf ñu échappé tey, ba tax na gëstukat yépp nangu nañu ni lu bëri ci suñu wàllu santé mu ngi jeexeetaloo ci li ñuy lekk. Li ñuy lekk lan la? Dinañ ci ubbi beneen gëstu bu ñuy séq ak ñu am xam-xam ci wàllu lekk ngir mën a faju, nan la mën a nekke, luy avantage dugub bi ñu bayee Sénégal ak dugub bi ñuy bayee Amérique du Nord, importé ko indi ko Sénégal. Est-ce que ñoo yem même effet bi ñuy def ci yaram doomu aadama, bu fekkente ni bokkuñu benn nature, benn environnement boo xam ni fa la ñu màggee, fa la ñu ñoree? Parce que nit ki, dañuy wax ni ci wàllu xam-xam, environnement bi ngay évoluer, garab yi nekk ci environnement ba di évoluer ndoo ak yow, ngeen bokk li ngeen di noyyi, ñuy dund ci sa li ngay noyyi yow, ñoom ñi lay jox yow li ngay noyyi, trouver fa garab bu la mën a faj moo gën a yomb di ko jëlee faneen. Loolu borom xam-xam yi def nañ ci ay gëstu yu am solo. Incha Allah, ci suñu yeneen gëstu yi di ñëw, dinañ ci yaatal, waxtaan ci ak ñi nga xam ni ci wàllu plante la ñuy liggéey, mel ni sëñ Gora Seye ak ñeneen ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàll boobu, pour gën leen a jox ay détails ci importance su lekk li ñu bayee Sénégal, ni mu amee solo. Jaa ngeen jëf ci ànd bi ak MMD Média. Da ngeen di abonné chaîne bi, moo leen di permettre ngeen di jot suñu ay vidéo ci saa su nekk. Te ñu bàyyi xel bu baax ci ñeent yi ma leen wax. Suñu dirigeants yi, suñu gouvernants yi, nañ ci bàyyi xel. Nañu dooleel production, dooleel transformation, dooleel commercialisation, dooleel consommation. Ñeent lañu yoo xam ni mënuñu tàqale ko bu fekkee bëgg nañoo teg agriculture ci palaasam bi nga xam ni moom lay nekk ngir mën a participer ci wàllu développement. Jaa ngeen jëf.